Samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi, mbokk yi seetaan Sunugal 24, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla defal nangu ñu suñu koor, nangu leen ko bi jaahi sayyidil wujud salawaatullahi wa salaamu alayhi. Ginnaaw loolu di wax ne dellu si waat nañ ak yéen nañ ko baaxoo def ci seen naafila di jour, insha Allahu taala, ngeen ci ànd ak seen mbokk Oustaz Bassirou Thioune. Naafila tey gi nag mooy naafile 27eelu fan ak 7, 28eelu fan 28e jour, insha Allahu taala. Naafile gi nag jafewut, ñeenti ràkka képp la. Ràkk bu nekk da nga jàng faatihatul kitaab benn yoon, jàng suratul tiini juróomi yoon, jàng suratul kaafiruna juróomi yoon, jàng suratul ixlaas juróomi yoon, mooy xul yaa ayyuhal kaafiruna. Wa tiini ngay jàng juróomi yoon, jàng xul yaa ayyuhal kaafiruna juróomi yoon, jàng xul wallaahu ahad juróomi yoon. Soo paree nga jéggalu Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, Yàlla jéggal la say bàkkaar yu jëkk ak yu mujj, incha Allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.